Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokku chrétien yi, mbokki àdduna, képp koo xamante ni yaa ngi ci beneen diine bu mënti doon, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di am mbégte ak bànneex ak contentement. Tey lii mbégte la ci ñun. Fii ñu toog nekk ci àllub Sokone, diggante Sokone ak dëkk bi ñu nekk mu di Daaru Salaam Kër Jaxam, mi ngi toll ak 7 ba 8 kilomètre. Fii nag mu nekk dëkkub cosaan bu am solo, nekk dëkkub diine. Naam, association taxawu ñu wéradi, lépp lu jëm ci pas-pasu diine, pas-pasu politique doxu ci dara. Waaye ku la defal lu baax boo ko waxul, buy lim ay noonam na la ca boole. Ndax ki nga xamante ni moo sanc dëkk bu tedd bii di Mawlana Cheikh Idrissa Diouf, bi ñu amee njàqare ak tiitaange gu metti ak yërmande gu du dakk ci jëmm ji nga xamante ni moom lañ toogal, muy di Daba Ndiaye. Ñu fàttali leen tuuti ci ayu Daba Ndiaye ak dundinu Daba Ndiaye, ba tax Daba Ndiaye tey ñu indi ko ci bërëb bii nga xamante ni moo di Daaru Salaam Kër Jaxam. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan tuuti. Matar Ndiaye. Paate Ndiaye. Sa yaay nu mu tudd? Ah, Nogay Kan. Lan moo lay metti? Yaram bi mooy metti. Lan moo ci nekk? Lan moo tax muy metti? Feebar. Kenn du la tooñ. Sa papa anamu? Daa gaañu. Sa yaay nag moom tamit gaañu na. Kan nga nekkal fii? Say mag nga nekkal.
Mais sigil rek ñu xool la.
Waa, sigil. Ni Daba Ndiaye mile fii mu nekk tey ak fa mu nekkoon démb am na wuute bu mat sëkk. Wuute gi nag li ko waral mooy dañoo daje ku ñu dimbali ci moom, ndax bis bi nga xamante ni gis nañ Daba Ndiaye foofu ca diwaanu Yëmbal, essence ba ca booru tournalu Yëmbal, kër ki nga xamante ni mooy Fatou Mbaye, mu nekkoon ci biti, amee woon laago, amee woon beneen tawat bu ñuy wax goitre, amee woon beneen tawat bu ñuy wax feebaru xel. Daba Ndiaye ñàkk ndey, ñàkk baay, gisul ay mbokkam, gisul kenn ci ay dëkkaaleem. Ñu ni Daba Ndiaye mooy première nit ki nga xamante ni dafa ñàkk ay mbokkam ba mbokkam yëpp jeex. Naam, mënta nekk, waaye gisuñu kenn ci ay mbokkam. Depuis biñ tàmbalee lancé ay vidéo Daba Ndiaye, amul kenn ku ñu mës a wooni man ak Daba Ndiaye ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay wala maa bokk ak moom ndey.
Maa bokk ak yaayam baay, amul kenn koo xamante ni taxaw na. Daba Ndiaye nekk xale bu am 15 at, doon dund ci mbedd mi situation yu jéggi dayoo. Taw bi yëpp ci kawam lay taw. Fa mu nekkoon ca kër ga mu nekkoon, ca buntu kër sax la nekkoon, muy kër Fatou Mbaye. Amoon na yërmande ci moom lool ba bëggoon ko di fat sax ci biiri néegam. Waaye feebar bi bu ko dalee, bu ko daanelee dikkal ko, moom Daba Ndiaye dafay ànd ak tàngoor wu mat sëkk, ñàkk kersa gu tar, boole ci du mën a nekk ak kenn, toog ci buntu kër gi. Waaye li ñu gënoon a yéem ci mbirum Daba Ndiaye mooy Daba Ndiaye mile, saa bu 5 heures du matin jotaan, moom Daba Ndiaye day mel ni dañ ko fëgg ci ay nelaw ni ko jógal utali ka nga xamante ni moom moo ko daan jéem a sàkku foofee ca diwaanu ginnaaw raay. Saa boo ko laajee Daba Ndiaye fan nga jëm, mu ni ka nekk ca wetu raay ba, kookee dina la namm ndax dootu la gisati. Fii ñu nekk di Daaru Salaam, ñu am ci yokkute bu mat sëkk ginnaaw bi nga xamante ne sunu yaakaar daj na ki nga xam ni mooy Cheikh Idrissa Diouf, ndax boobu kat amuñu fu ñu yóbbu malade mental, amuñu fu ñu leen denc, te Daba Ndiaye xale la, amagul sax 18 at ba mënal boppam dara. Loolee tax ñu am yërmande ci moom, yaakaaruñ ci kudul Cheikh Idrissa Diouf bi nga xamante ni woo nañ ko téléphone wax ko situation Daba, dani naam man ngeen ci yaakaar, andil leen ma ko ma jox ko Yàlla, Yàlla sunu borom def ci moom leeru alquran ci dënnam. Moom Daba Ndiaye ñu ànd ak Cheikh Idrissa Diouf andi ko fii ci diwaanu Daaru Salaam. Biñ ko indee Daaru Salaam, Daba mi amoon na ay yaay, muy ki nga xamante ni mooy soxna Assu nekk ca diwaanu Canada, ak ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Fatou Diop si, ak ki nga xamante ni mooy Mama Roqaye Diop, ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Baylo Camara di baayam. Mu am ñaari mag yu mat mag, muy ki nga xamante ni mooy Baye Paté Suma, jàpp ko te du ma ko bàyyi mukk ndax maag moom ñoo bokk ndey ak baay, ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Wuri Ba, ñu booloo ñun ñett, booloo ñun juróom ñooñu doon benn say, jàpp Daba Ndiaye yëkkateendoo di tegandoo ba yéene bi nga xamante ni am nañ ko fii ci tey. Dëkk bi nag li fi nekk dafa yéeme, jàngum alquran, tudd baatu laa ilaha illallah, naam jullit la, ci loolee lañ koy xiirtal ndax dañoo bëgg ëllëg mu doon royukaayu jamono. Fàtte ni mës naa jaar ci jaaruwaay yu métti yooyu, nattoo di kerkeraanu awliya yi, ku weddi laajal xayrul anbiya. Kon Daba mii jaaruwaay yim jaaroon ay natt la yu ko Yàlla tegoon, mu mel ni nag Yàlla teggi na natt yooyee. Ñu toog ak ki nga xamante ni mooy Daba, fas yéene yëkkati ay kàddu laaj ko mu tontu ñu. Su ko defee ñu xam ni kat Daba mu ngi ci jàmm, ndax ñu baree bari ñu ngi koy laaj ci commentaire yi, ana Daba Ndiaye, Daba Ndiaye fan la nekk, Daba Ndiaye fu mu féete, ndax Daba Ndiaye génn na ci mbedd mi, ndax Daba Ndiaye sauvé nañ ko. Waaye tey jii loolee leer nañu naññ, dañuy bàyyi ak kàddu gi Daba Ndiaye yëkkati ay. Daba Ndiaye, ana sa papa nan la tudd?
Pata Ndiaye.
Sa yaay nu mu tudd?
Nu koy kan.
Bi nga ñëwee fii ci daara ji ak léegi lan nga fi yëg?
Daara bi mu yaa ma fi indi. Mu yaa wax ne dem. Ñu indi ma ko fii. Gisuma baayam, gisuma baayam. Gisuma ndayam, ndayam nga àllaaxira ja.
Ndeysaan. Kon sa waajur dégg ngeen ko, moom Daba Ndiaye mi ngi tuur ay xéwal, ndax wax na ni gisul ndeyam, gisul baayam, ndax baayam ma nga àllaaxira, yaayam ma nga àllaaxira. Kenn ku nekk ci ñun war ngaa bàyyi xel kàddu yi nga xamante ni moom la Daba wax. Ñoo ngi am ay tuut tànk, xamuñu sunu njaboot gi fan la ñuy mujje ëllëg, ndax mbokk yi ñu leen bàyyal dinañ leen téye am duñ leen téye. Moom Daba Ndiaye mile xolam delluwaat na ci waajuram yi nga xamante ni ñàkk na leen, mu metti ko lool, manqué na ay mbokkam. Ay waay, ana ay mbokk Daba Ndiaye? Xanaa moom mënul ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk ay ndijaay ak i bàjjen ak i yumpaañ. Ma ni ay mbokki Daba Ndiaye, yéen ñiile delloo leen seen xel ci Yàlla, xam ni ëllëg da ngeen dellusiwaat. Daba, Daba noppil, Daba noppil, Daba, Daba. Daba mënta wax, xol bee tooy, ndax bërëb bii nga xamante ni fi lañ ko indi, diine rek lañ def ci moom ak islaam, yërmande jugu sax dàkk. Bu ngeen xoolee Daba démb ak tey, xam ni Daba soppeeku na, Daba am na changement bu rëy, ndax li ko waral mooy Daba loxoom bi munu ci woon a liggéey, ñëpp dañoo jàppoon ni dafa handicapé, dafa laago. Te li ko ko tegoon moo di Daba dafa daanu woon, loxo bi rëq, ñu bañ koo xëcc, moom ci boppam nanguwul ñu xëcc ko, ba tax ñu jàppoon ni loxo bi dafa laago. Waaye Yàlla mi dara tëwul indi ko ci bërëb bi nga xamante ni bërëbu njariñ la ak yokkute. Ba tax moom mi nga xamante ni mooy Daba, démb bi ñu egsee dañ koo fekk mu ngi dañ bi ñu egsee démb dañ koo fekk muy liggéey, nekkoon di tame. Te xam ngeen ni tama benn loxo du ko def, di for mbalit mi di ko tame. Moom Daba fii daaray tarbiya la, daaray yar la, daaray joo xamante ni ku fi génnee royukaay ngay doon. Daba amee na woon na li nga xamante ni moo di goitre, goitre bi tane na.
Boo leen xoolee baat bi di ngeen gis ni Daba mi goitre boobu dañ na. Naam xol tooy na, waaye du tee moom dinañu fexe moom Daba mu wax. Daba, ndax loxo baa ngi tane?
Loxo bi waaw, muy tane kay.
Tane na bu baax. Naka baat bi, tane na?
Waaw.
Fi mu toll nii moom yaa ngi sant Yàlla.
Waaw.
Daba, fi mu toll nii lan nga bëgg?
Ñibbi.
Ñibbi fan?
Asecna.
Asecna.
Waaw.
Kan nga fa xam?
Fatou Mbaye.
Fatou Mbaye, nama nga Fatou Mbaye?
Waaw.
Démb bi ñuy ñëw mi ngi lay woo.
Waaw, dama fa yóbbu maanaam.
Da ngaa bëgg ñu yóbbu la fa ca Fatou Mbaye?
Waaw.
Mais Daba, instant bii nag sa séjour fii ci àll bi jeexagul?
Jeex na kay.
Déet, jeexagul, jeexagul. Eh Daba, Daba ya, Daba yeeweegul na de.
Jeex na.
Xanaa àll bi neexul?
Déedéet.
Lu ah déet waay, yaa ngi lekk cere.
Waaw.
Di naan meew.
Waaw.
Amoo ko woon de. Ah.
Déedéet.
Mu roog petit pois nag. Ah ah.
Ah.
Yow Daba, ma bëgg nga toog fii ba am jëkkër.
Damay ñibbi.
Mën ngaa toog? Mënoo toog. Waaw kay, loolu de boo jàngee cere ak ceeb ba noppi soog a ñibbi.
Amee jëkkër di ko toggal togg yu neex.
Waaw.
Di ko defaral.
Ah ndeysaan, gis ngeen ko Daba ak mbégte gi keroog ba nga xamante ni ñu ngi ko doon jël interview foofee ca diwaanu Yëmbal. Daanaka man sax dama sànni woon micro ba, ña ma àndaloon ñëpp kenn mënatul a téye boppam ndax ñàkk gi nga xamante ni ñàkk na ko ay waajuram. Nañu lebalante ci sunu njaboot gi lu baax ngir ëllëg, xamuñu lan lañ fiy bàyyi, kuñ fiy bàyyi ak kan moo ñuy dencal sunu njaboot. Xam nga ni yaayi Daba ak bàyyi Daba ja nekk yomal xiyaam, buñ mënoon a dellu si danañu dellu si jël Daba mii teg ko ci seeni loxo. Waaye mu mel ni teg nañ ko ci seeni loxo ndax ci kiñ ko teg ay loxoom mat na ki mu doon, muy Maolana Cheikh Idrissa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ak wér. Dimbali gim ñu dimbali ci Daba, tey jii indiwaat nañ fi keneen koo xamante ni yaayam jaaxle woon na ci moom lool te munu koo sànni, munu koo maye, munu koo def dara, munu koo wàcc, mu indiwaat ko fii am ci moom yaakaar. Kon yaakaar googu yal na ko Yàlla mottali. Xam naa ni daal bërëb bii képp koo xamante ni yëkkati nga sa doom jox ko kilifa gu tedd gi te bàyyi kook moom, dina def ci moom ñett, dina dindi ci moom ñett, dina def ci moom iman, dina def ci moom ixsaan, dina def ci moom islam. Moom même di Cheikh Idrissa Diouf nag.
Daba de bu mu fiy ñëw nag moom daanaka yaa maa la fekkoon, waaye bu ma ñëwee nag fekk ko fi ci kër gi, waaw, ci daara ji, fekk ko ci daara ji. Lépp li nga xamante ne moom soxla nañ ko ci moom mooy di ko liggéeyloo ci waar wi, waaru daara ji, pour jëmmam ji maanaam bañ a nagam. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ciy jàppale bu baax a baax. Tey tamit nangul nañu tamit loolu, heure buñ ko liggéeylooyee liñ ko liggéeyloo dañ koy defal, ak boole ci tam bu ñuy tudd Yàlla dañ koy woo mu ñëw ànd ak ñun ci tudd Yàlla. Lépp li nga xam ne daal moom yittewoo na ko moom dañ ko ciy woo mu ñëw bokk ak ñun def ko, waaw. Loolu
moom en tant que yaay ak doom ngeen gis ni yéen am ngeen ay tuutànk, moom waajuram yi nekk ñu fi, ndax da ngeen di faral di sentir ni loolu da koy xaw a manqué wala?
Dëgg la, loolu moom manqué na ko moom, waaye gannaaw Yàlla moom ah ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax léeg-léeg ñu toog ak moom waxtaan ko, waxtaanal ko, mu ànd mu luñ ko laaj dañ ci tontu, luñ ko waxloo tamit dina ko wax. Léeg-léeg dañuy wax ak moom ba mu bég, kontaan, reetaan, fo, comme rek maanaam nit ak yaayam lu muy nekkee ci biir kër. Wax dëgg Yàlla loolu moom ñu ngi ko ciy jàppale bu baax a baax, waaw.
Mu mel ni moom Daba bi muy ñëw fii amee na loxo, yaakaaroon nañu loxo bi dafa laago. Ndax loxo baa ngi dox wala doxul. Mu mel ni dafa amoon goitre, baat bi wàccoon, ndax yooyu noonu yëpp dañ na, ndax mi ngi liggéey, nan lay liggéeyee ci kër?
Aha kay, mu ngi liggéey kay, day raxas bool, day bale, day root, lépp daal moom waar bi yëpp ci biir leen daal moom moo des ci moom mooy li nga xamante ne mooy togg bi, waaye raxas bool, fóot mooy fóotal boppam, kenn du ko fóotal te ci loxoom mi la koy defee. Mooy raxas bool yi ba mu set, day dem ci teen bi root ñëw. Lépp li nga xamante ne buñ balee day bale, day lay. Lépp li nga xamante ne soxla nañ ko ci waar bi moom wax dëgg Yàlla mu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax loolu moom foog ñu ko woon ci moom, waaye nag Yàlla def na ci tawféex.
Ginnaaw mi ngi fii nekkin bi ak daara ji mu mel ni tàmbali na koo miin. Tey yaakaar ngeen ni Daba dina wér peleng ba mel ni comme soxna yëpp?
Ah loolu de moom am nañ ci yaakaar de, waaw, di ko wéer ci Yàlla rek, ndax ñun moom amuñu dara, mënuñu dara, Yàlla de mii nga xamante ne moo am kàttan te mën, ci moom rek lañ koy bàyyee. Waaw, ñu ñaan Yàlla suñu borom bi may ko wér, may ko kàttan ba mu dellu sagoom, ba lépp li nga xamante ne soxla nañ ko ci moom rek ñu daal di ñu koy defal.
Feebaru xel bi.
Soog a ñëw, sentiroon ngeen ko ci moom. Feebaru xel bi dafa gën a yokk wala feebaru xel bi mi ngi tane ndax mi ngi communiquer ak nit ñi? Ndax léeg-léeg Daba di toog beru moom rek di waxtu di dox ci yeneen yu dul yooyu, ndax yooyu yéen ngi koy seetlu ci moom?
Loolu ñu ngi koy seetlu ci moom, waaye mu ngi koy wàññi. Waaw, mu ngi koy wàññi ndax gënoon na fi kii daanul toog ak kenn, waaye loolu moom mu ngi koy wàññi bu baax. Waaw, ndax même bu toogee nii beru, soo ko wooyee dina ñëw. Loolu moo lay wan ni mu ngi koy wàññi. Ak bu mu fi ñëw melokaan bu mu ñëwee woon fii tamit, loolu yëpp dañ na, ndax gémmiñam gi lu mu daan def loolu yëpp dañ dindi nañ ko ci moom ba fu mu toll ni moom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant baax, yaa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Kanaara yaa.
Yaa maa ne lan nga ñu mën a wax ci Daba?
Waaw, Daba de moom wax dëgg Yàlla bi ñu koy indi fii xawoon naa yéeme lool, waaye ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ciy góorgóorlu tamit lépp li ñu man, ñu ngi koy jàppale comme yaay ak doom, ñu ngi koy taxaw, ñu ngi koy woo ci liggéey bi ñuy def, ñu ngi koy woo ci sikkar bi, ñu ngi koy taxaw bu baax a baax a baax, di waxtaan ak moom, di delloo si xelam. Mi ngi sangu ba set di toog, léeg-léeg mu toog ak ñun, léeg-léeg ñu yónni ko ne ko demal fii, ndax lépp bëgg xel mi ñëw rek mu dem doxi ko ñëw. Wax dëgg Yàlla wuute naag nag bi mu fi doon ñëw, fooguñu woon lii ci moom, waaye li ci des ñu ngi koy bàyyee Yàlla. Yàlla na ko Yàlla saafara, Yàlla na tane ba dellu ci sago.
Ginnaaw bi nga xamante ni duñ la bàyyi yaa Maane, duñ la bàyyi moom Daba nan lay dundee ak xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji, ndax mi ngi dund ak comme ni ñëpp di dundee ak xale yi, comme moom dafa am feebaru xel ñu indi ko fii, lan nga ñu mën a wax ci dundinam dëgg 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 dëgg? Lan la gën a bëgg, lan la gën a bañ, lan moo ko gën a neex, yooyu noonu loo ñu ci mën a wax yaa Maane?
Ah, wax dëgg Yàlla amut ak xale yi fi nekk benn problème. Moom amul ci kenn soxla, day toog jàpp njàmbooram, loo ko wax mu def ko, amul ci xale yi soxla, du leen tooñ, du leen ruube, du leen def dara, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ni yaa Maane da ngay tuur ay xéewal, lan nga xalaat ba tax nga génne sa xéewal yooyu noonu?
Lii dafa metti ndax man dama amoon sama mag bu góor bi nga xam ne dafa jaar ci lii, moo tax chaque jour rek sama xol day tooy ci moom. Dama amoon sama mag bi nga xamante ne ci lii la nekkoon, daan sonn di taxawaale ci mbedd yi ba léegi rek. Jaajëf sëñ Pam Ñaa, sama xol dafa sori, dama teel a ñàkk waajur, sama mag boobu sonn, amul kenn ku ko jàppale, mu sonnoon lool, moo tax jëmm ji ci lool rek laay xool. Jaajëf.
Jaajëf Baye Pape. Waaw, di am kontaante bu baax a baax ci tey ni ñu fekkee Daba nii, ndax mën naa ne bi ñu doon taseeg moom yëmbal ak tey jii moom, waaw tey moom macha allah daal am ci kontaante bu baax a baax a baax a baax, ndax wax dëgg si Yàlla gis naa ne fi ñu ko bàyyi ñu ngi koy toppatoo, lépp loo xam ne nii mu ngi war ci doomu aadama rek ñu ngi ko koy defal, ba communication bi sax dellusi na bu baax a baax a baax a baax. Mën nañ ne histoire bu gudd la woon, ndax comme que ñàkkoon na ay waajuram, Yàlla dogoon mu féete woon ci benn soxna, soxna soosu it di ku ko bëggoon lool, ku ko jàppaloo, mais néewoon ci doole, néewoon ci doole trop trop trop, ba Yàlla dogal association bi taseeg ñoom ba ni ay yaay Daba di jëlee Daba indi Daba fii, ah teg ko ci loxo soxna yi fi nekk ak góor Yàlla yi fi nekkit, muy loo xam ne nii lu ama ama am am solo la. Def nañ ci daal liggéey boo xay moom vraiment kawe na suñ njort, wax dëgg si Yàlla.
Wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbokk julliti, di nuyu ñëpp, di wax ni tey nag sunu teewaay fii mbégte la def si ñun, ndax kii di Daba ku ko gis démb gis ko tey di nga xam ne changement am na ci moom, mais dañuy sant Yàlla bu wér, ndax Yàlla moo ci tàbbal dooleem, moo ci dugal loxoom, ndax ñun mënuñu faj, dañ leen di dimbali rek, suñu yéene la ñuy def rek. Daba ñu fekkoon ko ci mbedd mi, mu doon toog ci rond-point bi, naaj bi di tàng jër ci kawam, fa lay lemu. Bu yelwaanee bu ngoonee mu dem toogi benn buntu kër soxna, ndax soxna soos tamit da cee néewoon doole, ndax benn néeg la yoroon, mook njaboot gi yëpp ci lañ doon fanaan ak borom këram. Daba bu duggee ci biir kër gi sax ci perron bi lañ lay fanaan, wala ci ginnaaw bunt bi fa lañ koy lalal, bu yeewoo génn tëdd ci mbedd mi. Ñu am ci moom yërmande, mu ñàkk ndey ñàkk baay, nekk xale bu ndaw, te jigéen ci mbedd wóorul, bu doon góor sax garaawul, mais jigéen ci mbedd sëga mag La ñuy fekk ci mbedd tëddee ko, waxuma la ak xale bu ndaw. Ñu xam ne kii am na avenir, li des ci kanamam bari na, ku jara dimbali la. Amuñu ci woon nag pexe, doon nañ ko yóbbu hôpital di ko faj. Jaaxle woon lool ci fuñ ko yóbbu, ndax amuñu ba tey fu ñu dugal malade mental yi. Boobu ba tey ñu ngi sàkku ngir ñu utal ñu centre bu nga xamante ne nii képp ku ñu fekk ci mbedd mi nga rafle ñàkk ay mbokk, ñun dinañ la fa fat di la toppatoo te Yàlla rek tax. Biñ ci néewee doole, sunu xel dajul lu dul ci sunu kilifa muy Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Biñ ko woowee waxtaan seeg moom, moom it mu nekk kilifa goo xamante ne nii jaamu Yàlla rek a ko ñor, ci mbiru Yàlla rek lay dox, doxul ci leneen lu dul jaamu Yàlla. Biñ ko ko waxee mu rafetlu loolu, ne kon indil leen ma ko man ma jaamu ci Yàlla te Yàlla rek tax. Ñu indil ko ko, indi ko fii ci Daaru Salaam Kër Jaam. Gis ngeen Daba tey, ku ko gis tey gis ko démb sa xol dina sedd. Man bi ma ko gisee démb ba léegi sama xol dafa tooy, wax dëgg Yàlla. Démb ba léegi dama see am satisfaction bu doy waar daal. Waaw, xel mi delsi na, wér na, laago bi dañ na, te léegi Daba complexe la, complexe la, daf ñuy xool reetaan sëgg. Dala day wax nag, mais day téye wax ji, maanaam complexe la daal. Mais kontaan nañ lool ci moom niñ ko gisee. Di wax yaayam mi nag bu ñu teggi seen loxo, nañ continuer jaamu Yàlla ci jëmm jii nii, nañ ci jaamu Yàlla, ndax Yàlla moom lu waaye def si moom doyul, loo def si moom bu ëllëgee di nga ne su ma yagoon dolli. Kon nañ continuer jaamu Yàlla ci moom te xam ne seen doom la, seen rakk la, seen jarbaat la. Ñun nag dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Daba duñ ko bàyyi ba keroog ñu koy utal borom kër mu sëy te Yàlla rek tax.
Li ma mën a wax ci démbam bëri na, ndax ñu ngi ko fekkoon ci situation bu doy waar, comme ni ko sama naataango yi waxee rek, Baye Matar Faye ak Baye Wuri Ba. Daba ñàkkoon na ay mbokk, ci mbedd mi la daan fanaan, ci mbedd mi la daan lekkee, maanaam ci mbedd mi la dëkkoon daal, ci la daan defee lépp. Daba àndoon ak tawat wërë di xel, àndoon ak tawat woo xamante tamit tawatu jëmm. Jëmm ji bëri woon na ay feebar, loxo bi laaga woon na, xel mi tawat na. Demoon nañ sax ba jamono boo xamante ni Daba jël nañ ko yóbbu ko hôpital di ko defal test di ndax yaakaar ne dafa wan noon lor, ndax ni mu melokaanoo woon. Ndax jamono boobu noonu association And Taxawu Ñu Wéradi teg na ko loxo, nekkoon ci sécurité am. Buñ gisee lu ñu jaaxal ci jëmm ji nag, yóbbu ko defal ko test grossesse, far Yàlla dogal loolu amul. Waaw, mu waraloon nag suñu mbébét moo ñu jëlee ko ci mbedd mi, mooy ni ko Baye Wuri waxee rek, mbedd mi bëri na risque. Waaw, waaye daal bu ñu ñëwaatee ci ginnaaw melokaanam démb ak melokaanam tey, dañ ciy sant Yàlla, ndax donte man damay yëngu ci association And Taxawu Ñu Wéradi, man neewoon naa Daba mi est-ce que kii war dinañ ci am yaakaar, ndax ñàkk na mbokkam yëpp, du rakk, du mag, du baay, du ndijaay, du tante, du kenn, du sax dëkkandoo boo xamante ni dëkkoon na ak ay mbokkam boo xamante ni di nga ci mën a sukkandiku ngir mën a dimbali Daba. Waaye kon tey bu ñu demaatee ba gis ne Daba génn ci situation yooyu yëpp, feebar yu àndoon ak moom yëpp dañ na, mi ngi waat ci biiri nit, amaat ay mbokk, kaddu gi set, tawati nekkoon ci jëmm ji lépp den, Daba nekk ci tawféex ak sant Yàlla la. Man de bokk naa ci ñi nga xamante ne maanaam njëkk nañ ci Daba ngir taxawu ko, te gis naa situation bi nu mu meloon démb ak tey ni mu mel. Kon dañ ciy sant Yàlla rek, di ciy sant ñi nga xamante ni boobu ba léegi ñi ngi ciy sonn, moo xam ñi jël seen alal def ci, moo xam ñi nekk ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg di toppatoo maanaam wér-gi-yaramam ak xelam ak colinam ak dundam, rawatina fii ci daara ji di Miftaaxu Salaam, góor Yàlla yi fi nekk. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, di wax ne daal ñu daal dañuy ñaan Yàlla rek mu yokk, ndax démb ci ngoon lañ fi egsi. Man bi may dugg si maa ngi fekk Daba ci activité bu doy waar, dama bëgg activité bu doy waar, koo xamante ni dafa maanaam am cër yi amoon na ci cër yoo xam ne mënu woon yëngu, tey cër yëpp bàyyi na ba Daba di liggéey. Jamono bii bi nga xamante ni soxal nañu lool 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 lool, ba nga xamante ne bu ñu ko amoon dina baax ci liggéey bi, mooy centre bu ñu mën di fat ñi nga xamante ne ay woy tawatu xel lañ te gis ñu seeni mbokk ñu dëkk ci mbedd mi. Kon centre boobu doonoon li nga xamante ni dafa maanaam dafa bokk ci suñu liggéey ñun waa association And Taxawu Ñu Wéradi, ndax bu ñu jëlee malade ci mbedd mi amuñu fu ñu ko fat, amaana liggéey bi day doon zéro. Kon koo xamante ni yaa ngi fii nii Sénégal wala bitim réew, ñu ngi la ciy tàllal loxo ngir nga jàpp ci ba ñu mën a am centre boo xamante ni Képp ku am tawatu wara di xel te nekk ci mbedd mi gisoo say mbokk, ñu jël la fa indi la fa di la toppatoo. Ndax tamit lekk ba suur, sangu ba set, xel mu dal rek mën naa dimbali nit ci lu bëri, waaye tilim, xiif ak.
Baye Pape, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne tey yéen a ngi koy liggéey, muy dimbali jaamu Yàlla ji nga xamante ne xelam dëpp na, xelam wëlbatiku na ba mu génn ci société bi, ñëpp yaakaar na dootul baax, ngeen jàppale ko, taxawu ko ba xelam dellusiwaat, ba mën a nekkaat ci biir société bi, nekkaat ci nekkinu jaamu Yàlla yi nga xamante ne tey nekk nañ ci biir société bi, ba noppi mën a dund ak ñoom ci li nga xamante ne tey moom mooy dund bu dal. Comme sante nañ leen ko bu baax a baax a baax a baax, di ñaan seen association bi suñu borom dëgëral ko. Gannaaw loolu nag ñu sant suñu kilifa gi nga xamante ne tey moom moo fi nekk, bàyyi ñu ci bërëbam bi, muy Maulana Sey Idrissa, Yàlla na fi jëmmam ji yàgg lool te ànd ak wér. Baye Pape, rafet nañ bu baax a baax a baax question bi nga xamante ne tey moom nga ñu laaj, te yaakaar nañ bu bira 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 bir dinañ la ci tontu ci gën di rafet tontu. Soxna Daba soxna la ni yeneen soxna yi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk ci àllub suñu borom. Ba mu ñëwee fii suñu borom tegoon na ko nattu muy feebarub xel, tegoon ko nattu mu am ay jafe-jafe ci jëmmam ji. La ma waxoon yaayab sëñ Xaadim mii ñëwoon démb, moom laay feddaliwaat di la ko wàcceel. Xamal na ne ba mu fi ñëwee, li war ci jaam ci diggante ak moom moroomam moom mooy li yonent Yàlla Insa tegtaloon, mooy l'homme est l'image de l'homme, nit seetu la ci moroomam. Ba mu ñëwee suñ borom dimbali ñu ci kàttanam ak mbaaxam, ñu taxawu ko ci gën di rafet taxawu, bàyyi ñu ko mu doon aji koo xamante ne day beddeeku, mbaa mu doon aji koo xamante ne day wéet ci biir boppam. Waaye nag ci jamono ju ne dañoo ànd ak moom soutenir ko ci li nga xamante ne tey moom la ko suñu borom teg muy nattu ga, ba noppi di ko bégel, ba noppi di ko reetaan loo. Yemuñu ci ñuy yëngal yaramam bi, di ko yëngal ci mboolem yëngu goo xamante ne ñu ngi koy yëngu ci daara ji, mu ànd ak soxna yu baax yi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk ci daara ji, lu mel ni yaamaane mi soxna yi sëñ bi ak soxna Aysa mi nga xamante ne tey moom mooy ndeyub daara ji. Di leen ci sant bu baax a baax a baax a baax. Ci biir loolu ci la ñuy ànd ak moom di yëngu mboolem li nga xamante ne ak gàllankoor la ci jëmmam ji, mi tawatub jëmm, suñu borom dimbali ñu am xewal goo xamante ne moom lañ koy jox. Waaye mboolem li nga xamante ne tam ab xewal la goo xamante ne mu nekk ci bërëb bi tamit juguñu itam di ko jox, boole ko di ko tuddloo ki nga xamante ne tey moom mooy boromam subhaanahu wa taala, mi nga xamante ne ci jamono ji ne moom moo ne fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, del may fàttali ci di ma tudd, ndax tudd day dëgëral li nga xamante ne tey moom mooy ngëmub way ngëm. Tolluwaay googee noonu nga xamante ne tey moom mooy tolluwaay jaam ci boromam, tolluwaay googu nga xamante ne moom mooy dimbali jaam ci boromam, ci biir tolluwaay googee noonu ci lañ ànd ak suñu borom dagaan ko ba tey jii nii soxna Daba mun a mel nii nga xamante ne tey moom la mel ba ngeen ko fekk siwaat. Te yéen seen jëmm bopp xam ngeen ne ba ngeen koy ànd na mu meloon ak tey na mu mel am na wuute bu bira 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 bir. Sante nañ ko ki nga xamante ne tey moom mooy borom daara ji, ndax yoon gi nga xamante ne tey moom lañ tegu ba mun kaa teg ci yoon bii, ci xam-xamam lañ ko jëlee, ci mbaaxam lañ ko jëlee, ci yaatam lañ ko jëlee, ci tabayam lañ ko jëlee, waaye nag ci nangu ak antanam lañ ko jëlee. Sante nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax, monsieur Maolana Sey Idrissa.
Ànd ak xale bi. Def leen nii.